Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Moustapha, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ma fàttaliwaat Abdou Sarr mooy tur bi, Abdou Sarr.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Oh, man de Abdou Sarr kon bokk.
Waaye Waaye famille bi ñu ngi ma gën a xam ci Abdou Kane. Mbacke Sakho bu ko déggee xam na kiy wax bu baax a baax. Li tax ma ñëwaat tey, benn mbir la ci bëgg a leeral benn affaire boo xam ne ñoom ñi ngi suivre live bi. Dama bëgg ñoom balaa may tàmbali dañu commencé enregistrer, dañu dagg vidéo bi, ndax su ma paree dinaa wax sax moom jubluwaay lu tax tey mu génn foofu sa vidéo boobu muy wax ne Sénégal islam wàccu fii. Dafa am jubluwaay, moom dafa am schéma bu muy topp. Schéma boobu xëy na ñu bëri comprendre luñ ko. Li sax Xarim Ndiaye naan
Moustapha Moustapha mën nga yéegal keneen sama place léegi, damay wàcc nii, damaa nekk ci yoon bi di ñibbi nii.
lam war a wax Li Oustaz Xarim Ndiaye naan lam war a wax ñëwagul.
Ok.
Man damay jiital fi leeral benn mbir ba noppi.
Incha Allah après mën nga wàcc après bu ma ñëwaatee dinaa kii incha Allah.
Li ma bëgg a leeral mooy ñoom ñi ngi may dégg, nañ dagg vidéo bi ñu yóbbuwaat ko, parce que dama seetlu dañu may jéem a diaboliser di dagg vidéo yi su ma duggee ci live bi di ko envoyé ci famille bi naan mooy dugg ci di yàq mbokkam, mooy dugg di xas mbokkam. Léegi li ma bëgg a leeral fii mooy bis ni ki tey du ma ci waxaat. Ñoom nañ ma dégg bu baax a baax a baax. Man lii may xeex nii, man moo ma gënal mbokk. Wax naa ko ba tey, nee naa ko lii bu doon sama waajur bu góor moo taxaw di def lii muy def nii, ma pare pour jàmmaarloog moom ci wàllu xam-xam. Loolu dama bëgg mu leer. Dana may gis keroog maa ngi dugg ci benn live, ñu bëgg maa diaboliser naan ah kii mooy kii xas mbokkam, ah yow en tant que sa mbokk foo dem di ko xas, fi ñuy xasee sa mbokk nga fay dugg di fa nekk. May leen attention, def leen ndànk, dafa am loo xam ne dama bëgg mu leer. Bu leeree rek di ngeen noppalu. Mooy man fi may dugg di wax nii, kii may waxal mbokk gi dañ koo teg nee, moom mi may dégg bu baax a baax. Li ma ko xamal ci wàllum mbokk rek ak jëflante man ak li ñu jëflante man ak moom, li ma ko xamal man su ma toogoon fii di ko wax beneen affaire lay doon. Te pourtant mosuma toog fii naan def na lii, wax na ma lii, jox na ma lii. Yi ma fi jot a wax yépp ay mbir yu ndaw ndawaan la yoo xam ne yeggul ci sama diggante ak moom ak famille bi. Projet bi mu fi amoon bi mu dalee Murid yi, sama papa demoon na ci demoon na tribunal ci àtte bi. Loolu duwul lu ma sos, moom xam na, man xam naa. Moo tax mu jox jabar ji mu génn di ma woo téléphone naan daf may jéem a menacé, sa vidéo baa ngi nii, dagg nañ ko, nañ ko na ko yónnee àdduna bi yëpp. Yeneen ak yeneen séq nañ ay wax man ak moom avant moo dugg ci lii. Daanaa dem ci moom, ñu daan jëflante, am na yu ma doon yónnee. Li tax ma ne bëggoon na maa dugal ci lii ma rëcc. Loolu man xam naa, moom xam na. Waaye ñi may woo ci suuf ak jabar jeeg yooyu di wax naan waaw di ko sosal, bëgg buzz moo tax. Man su ma bëggee buzz, man su ma bëggoon buzz du ma ñëw fi di wane man may mbokk Mbacke Sakho, ndax kenn bëggu la nekk mbokkam jamono bi mu toll nii. Man gàcce laa am ak kersa sax buñ nee man sama mbokk la, man dama cey rus, man mi dugg fii di wax, parce que su ma sañoon du nekk sama mbokk ci lii, ndax lii nii musiba la.
Wax dëgg Yàlla.
Mel ni moom mu ñemee Taxawu Sénégal. Te schéma bi ma leen di wax mooy lan? Mooy moom dafa mel ni kuy tabax jëm 10e étage. Fi mu toll nii mi ngi ci jëm étage 20 R+20 lay tabax fi mu toll nii. Léegi mi ngi ci 10e étage. Li tax ma wax ko mooy étape par étape la. Du génn na fii nee na alxuraan ji niñ ko war a jàngee, moom mi ngi ciy liggéey, pareegul. Loolu benn la. Ñëwaat na fii keroog mu ne yeneen saa sallam kenn waru koo bëgg. Léegi nee nañ kenn waru koo roy. Léegi yeneen saa sallam tuumaal na ko ne si ay jaamu xërëm la nekkoon, su ma juumul xaw ma daal nu mu ko waxee woon. Romb na étape boobu. Barki démb am na ku ñëw ci live bi mu ne waaw Cheikh Mbacke Sakho dañ koy wax yu loolu, defe naa nu ko fi wax. Kon rombaat na loolu, dafa am fu mu jëm ak ñun, foofu yeggagu fa. Maanaam mi ngi 10e étage, 20e la jëm. Mooy dafa bëgg léegi tey ñëw na nag nee na léegi Sénégal diine islam mosu fee wàcc. Kon am na lu fu mu bëgg a jaar ak nit ñi, fu mu leen bëgg a wiiriloo, mooy ñu dem ba xam ndekete kon Sénégal ñun amul woon diine, yéen saa sam kenn ko rek mu daa dem nag soog a taxaw nag soog a dëggal boppam ne man ab yonent laa, Yàlla moo ma yónni. Fii la jëm ak ñun. Lii mooy schéma bi mu tëral pour bëgg ñu faa yóbbu. Ñun comprendre nañ ko, ñi xamul nag moo tax man damaa yërëm ñu ko topp. Wallahi tout le temps dama koy wax. Keroog live bi ma dugg coraniste yi biñ demee ba benn waaye dugg naan kii mooy mbokkam bii dugg fii di yàq, ñu gaaw génn. Fu ñu ma fekk dañ may, fu ma fekk maanaam ñoom dañ may tëbal, dañ may tëbal ndax bëgguñu ma wax. Te man musuma wax di dugg ak moom ci lu ñu séq yu si baree bari, ndax affaire mbokk la, affaire mbokk gi fee lañ koy teg, mais affaire diine bi diine la. Lii moo ëpp doole foofu ay mbokk. Loolu laa bëgg mu leer ci seeni nopp ñoom, ba ñu bañ maa sonal di ma jéem a diaboliser, jël vidéo yi di ko dagg di ah bu yeboo nañ dagg li may wax ni nañ enregistré, bu ñu paree nañ ko yónnee ñëpp ci mbokk bi. Man loolu intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy diine ji mu taxaw di yàq, damay taxaw pour jàmmaale ak moom ci côté boobu, moo xam nag la muy wax ak la ñuy def. Loolu laa bëggoon. Mais li ma bëggoon leeral mooy schéma la bu mu teg, te fi muy bëgg a jëm mi ngi leeral ndànk-ndànk dafa jéem a yegg, mooy dem ba benn bés nag mu daal soog a taxaw na dëggal boppam ne man ab yonent laa, Yàlla moom mooy wax yu. Su ko defee nag nit ñi nag topp ci ginnaaw watis bi di dóor, fekk romb na bu yàgg. Moo tax live yi, wallahi oustaz, bu ngeen xamoon li ngeen def nii, Jaamu Yàlla bi ci ne ak ni ngeen di gindee nit ñi, ndax ñu baree bari sànku woon nañ. Man gis naa fi ñu bari ñoo xam dañuy dugg fii di wax ne ñoom doon nañ ko jéem a topp, waaye leeral yi ngeen di leeral moo tax ñu wàññeeku. Kon jaamu Yàlla bu rëy la. Loolu laa bëggoon a leeral. Ñoom ñi ngi enregistré, nañ jël vidéo yi, nañ ko tas fu nekk. Tey laa ci mujjee wax nag, fu ma ko fekk man dinaa ko daj, fu ma ko fekk dinaa ko daj. Fu ne invité naa ko, fu nekk woo naa ko fa, nangu maa jël, moo xam bu ko neexee bu ma jëlati. Waaye loolu laa bëgg mu leer. Nañ ma bàyyi naan ma ay mbokk di xas sa mbokk, loolu baaxul, di fu ñuy xasee sa mbokk. Man dama pan bëggu woon sax mu nekk sama mbokk, ndax man lii muy def nii, man dama ci am gàcce. Man toog fii ñu xam ne kii mbokk Mbacke Sakho la, moom Mbacke Sakho ay nangam lañ, man maa ci gën a am kersa, man maa ko gën a bañ. Kon loolu laa bëggoon a leeral. Nañ ma ba bàyyi di ma sonal ak ay sa mbokk nga koy xas. Man lii muy def nii, billaahi wallaahi tallaahi, bu ko sama waajur góor doon def laa ma taxaw jàmmaarloog moom. Kon loolu damaa bëgg mu leer tey, tey laa ci mujjee wax. Waaye nañ xam ne fi mu jëm yeggagu fa, te bis dina ñëw dina ko wax, dina taxaw daal di ne man mii nag ab yonent laa, Yàlla daf may wax. Loolu dina fa yegg. Loolu rek laa bëggoon a wax. Maa ngi jégalu ci temps bi ma jël. Di leen sant, leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kàddu gi rafet na, macha Allah. Yal na Yàlla fay yiw ci leer yi, am na solo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sarr, maa ngi lay nuyu.
Ah.
Di la jox sa wàccuwaay.
Sarr.
Vraiment leer yi
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Est-ce que xam nga ne Xaaral ñu ñëw, sëñ bi, defal naa xaaral tuuti.
Waaleykum salaam.
Ah, xaaral ma tëj sama micro, garaaw, xaaral ma tëj sama micro.
Est-ce que xam nga ni ñoom coranistes yi dañoo gëm ni buntu nubuwa, muy buntu nabi rek moo tëj, waaye buntu rasul tëjul, te rasul bu mën na dellusiwaat à tout moment.
Moo tax
Moo tax lii ngay wax ni waa kay. Bisimilah.
Moo tax Moo tax Mbacke Sakho buntu da ko ubbi pour en attendant.
Sakho, bisimilah.
Nga xam ni programme da ko tëjagu ko, wa nanguwul mu tëj. Chaque jour mi ngi koy dëggal, chaque jour. Mooy tax li mbokk mi wax muy lu wér, muy loo xam ni programme baa nga ca kanam pour gëmloo ni buntu nabi moo tëj, waaye buntu rasul tëjul. Te rasul moom falaa balaa ngaa nekk rasul foog nga nekk nabi. Nabi mooy ku ñuy informé, rasul mooy ku ñuy yónni. Balaa la yónni foog ñu informé la. Waaw, ku ñu informé lu ñu la yónnee que buñ ñëwee yonent bi tëj na képp ku ñuy informé, léegi fi ñu la yónnee yow? Ki la yónni kay dina kaay mu yónni la nangam ak nangam, bu la nangam ak nangam rek mooy informé na la, nekk nga nabi. Demal ci diw mooy nekk nga rasul. Moo tax seen ñàkk comprendre moo waral ñu jàpp ni nabi moo tëj, mais rasul ba léegi mi ngi fi. Léegi rasul bu Yàlla waxulul nooy nekkee rasul? Ki la yónni waxul ak yow, bu waxee ak yow nekk nga nabi, kon la Yàlla waxoon màbb na, mooy waxaatama nabiyin. Kon fi ñu jëm, fa mu jëm, xam nañ ko baax. Moo tax li mbokk bi wax lu wér la. Gëm ni bëgg a gëm la Sénégal jullit awu fi, li fi dugg nekkul l'islam. Xam nga pour jéem a sikki sàkkaloo jullit bi jàpp kon ni moom ba mu juddoo ba léegi kon ne ma téye nekk nekkul l'islam, ci ay doomu aadama la jaar ak comme ni nga ko waxee umma yaat yeeg yooyu. Xam nga xam ne bu su bëggee saxal dara rek dana nangu ne banu umayya existé na, te du indi benn ay Alxuraan bu ko wax. Waaye su ko bëggulee rek danaan loolu dara existé wul, histoire moo ko wax, Yàlla topp rek histoire, histoire wérul. Nga xam ne kon waa ji topp loolu xelam, topp loolu programme am, di fo di foloo ay doomu aadama.
Jërëjëf Oustaz Aba. Sëñ Mor, mbaa ñëw pour xuloo rek, mbaa xam-xam nga fi indi bu bëri bëri.
Léegi balaa Sëriñ Mor di ñëw foofu noonu, man dama bëggoon ñaanal waajoo daara kii, Yàlla na ko Yàlla yombalal xaru tabaski, parce que dégg naa ñoom kii nu mu tudd, ñoom coranique, ñoom fu naa duñ tabaski moom, ñoom duñ tabaski. Waaw, loolu moom, waaw, dafa mel noonu la fa tëddee de, ñoom gëmuñ tabaski ak korite ak yooyu noonu, waaw.
Non, gëmuñu ko.
Waaw, ñun nag waa ji nag wax moom yéene nañ ko xaru tabaski moom bu baax sax, waaw.
Moom kay waxuma la tabaski sax, waaye ba ci ay xew nii sax, comme ay tudd ak ay yooyu, ay dëj ak yooyu sax, léegi dematuñ ci. Am loo xam ne bëgguma ko wax nag, dama xaw a laal mbokk gi, xam naa dafa xaw a laal, am lu mu laal, mais yooyu moom dematuñ ci léegi. Mais daal ba pare man li ma Ba pare remarque bi ma def mooy ñi ko topp ñu baree bari, boo xoolee ñi si ëpp, ñenn ñi nañ ma baal nag, jàngkatu français yi, jàngkatu tubaab yi, tooñu ma leen, waaye ñu ko ëpp ñooñu la.
Mënu cee def parce que dàq na ko.
Ñi si ëpp jànguñu diine, te gis nañ li mu leen di yombalal, maanaam mi ngi leen di yombalal lu bari loo xam ne arrangé woon na leen, moo tax ñu rangé wu ci ginnaaw. Moo tax ma ne ma naan ko man dama laa bëgg, ndax ñi la topp ni ñi si bëri toppuñ la pour da nga am xam-xam de, wala toppuñ la pour dañ laa dimbali, mais da ngaa ñëw arrangé leen, yombalal leen li nga xam ne ñoom dafa jafe woon si ñoom, islam tere leen ko, nga ñëw yombalal leen ko, moo tax ñu topp sa ginnaaw. Dugg naa ci benn kii boo xam ne ñi fa nekk ñëpp daanaka ñi si bëri, man bala maa dee ñu naan wala xad aat nag sabab mi nal masaar la nga am ci aaya yooyu. Yaa ngi dégg di wax ay wax yoo xam ne maanaam ñoom ku toppuñu ko nii ngir dafa am xam-xam wala daal, mais dañ ko topp parce que dafa am lu mu leen yombalal. Sàngara dagan na.
Góor ak jigéen nangam, maanaam yooyu yëpp mu daganal leen, ñoom loolu lañ ko toppee. Moo tax ma ne ko yow da ngaa xamul ci li nga nekk. Fu nekk woo naa ko fa nag, nangu maa wuyu, mais xamul ne ñi ko topp nii toppuñ ko ngir dañ kaa bëgg wala, waaye dañ koo topp parce que lim leen yombalal, ñu bëgg làqu ci ginnaawam, te xamuñ ne mbir mi kenn ku ci nekk bis boo faatoo bu Cheikh Mbacke taxaw foofu noonu di la nga naan Cheikh Mbacke laa toppoon wala maanaam wala yu mel noonu. Waaye pour wax la ne ñi ko topp ñëpp jànguñu diine, amul kenn ku ma ci gis ku may waxal mu jàng diine man laa wax lu leer, amul, amul. Ay jaahil rek ko topp, ay jaahil rek ko topp. Mu defee nag moo ci nekk léegi di ñu jéem a gëmloo ndànk-ndànk ne yonent bi kenn waru koo roy, kenn waru koo bëgg. Alxuraan man dinaa ko maa ngi ciy liggéey, war dama ko war a bindaat façon njàngin yi, ñëw gëmloo ñu nañu. Léegi nag nañ dem dina xëy benn bés taxaw fii ne man ma ab yonent la, Yàlla ma yónni, te foofu la jëm ak ñun, foofu la jëm ak ñun, foofu la jëm ak ñun.
Baax na, incha Allah.
Xol bi sax day jeex parce que
Wax na ko dimniyan de, da koo xëppateegul rek, waaye wax na ko dimniyan, wax na ko ci biir de, na ku teg place am place yonente bi moom daanaka loolu wax nga ko, waaye da koo xëppatee ci digg bi rek.
Non, maam Li mbokk bi wax mooy mu xëy déclaré ko carrément lay wax, mais mi ngi koy junj, mi ngi koy junj de, yàgg na koo junj, mais mu xëy déclaré ko carrément la mbokk bi wax.
Moo tax ma loolu laa wax
Mi ngi koy junj.
Waaw, loolu laa wax, moo tax ma naan da koo xëppateegul ci digg bi, waaye mu ngi ci biir daanaka.
Oustaz, am na ku fi dugg keroog ki fi dugg keroog noonu di ko wax, Nga baal ma ci dag bi, ki fi dugg keroog noonu di ko wax, ñoo am na ñu koy commencé di wax ci seen biir. Ñoom dafa am luñ, maanaam dafa am luñ koy programmé, duñ xëy rek génnee ko wax ko. Ndax tey bi muy soog a xëy waxul woon, bi muy soog a génn waxul woon ne yonent bi saa kenn du ko roy. Dafa am fu mu tàmbalee di ñëw ndànk-ndànk. Léegi ñëw na ba ne kenn waru kaa bëgg, kenn waru kaa roy. Léegi xoolal lim tuumaal yéen saa salaam, nee na moom da doon jaamu xërëm. Defe naa loolu la waxoon su ma juumul, da doon jaamu xërëm xaw ma. Kon léegi romb na foofu. Léegi commencé na nag di ñëw ci, am na ko dugg keroog ne sëñ Mbacke Sakho dañ koy wax yu yooyu ay kii la de, mais wax ji dëgg-dëgg dina ñëw te incha Allah dina Yàlla bu ñu fa yegg nag, Yàlla bu ñu fa yegg, ndax li si gën a wax même bu dee benn
Kon Papis moom ngay wax nee na Mbacke Sakho yonent la, wax na ko carrément, dafa ne Mbacke Sakho yonent la.
Mu ngi noonu nag, waaw kay.
Ci live bii la yéeg wax ko ñaari, ñëw na fi ñaar, benn bi nee na Mbacke Sakho yonent la, beneen bi daa ñëw ne Mbacke Sakho dañ koy wax yu.
Mu ngoog.
Mais Moustapha, Moustapha,
Yooyu yëpp ñu ngi koy dégg mais
Waaw.
Mais moom est-ce que turul Yuusu rek ñu naan ko dañ koy wax yu moom, mais wax yu foofu noonu moom
Te waaye modérateur, wàccee leen mu kii waay.
Est-ce que turul yu yuuxu ci ñëpp ko nëbb rek ñu naan ko wax yu rek.
Baalu yuubee am suuf rek mu yaakaar ni wax la.
Wàccee leen kii waay.
Boobu laa ko foog de.
Dañ koy wax yu quoi.
Da waa ji de ba mu yéegaatee dafa ne Mbacke Sakho aaya bi Yàlla wax ni wa maa yantiqu anil hawaa, Mbacke Sakho mi ngi sa biir.
Loolu la wax de.
Loolu la wax carrément kay. Ne aaya boobu Yàlla da ci waxaale Mbacke Sakho.
Am na kuy kaas ci suuf de. Am na kuy kaas ci suuf, nee na bu leen kenn wax coraniste, na leen waaye munkiru sunna.
Ci Yàlla wax loolu tamit oustaz.
Am na kuy kaas de, ku nekk ala la ñor ci groupe bi.
Papis, Papis la tudd.
Mooy kaas de, wax na dëgg de, wallaay wax na dëgg.
Xam naa
Gis waa ji ba muy njëkkee ñëw, Moustapha da wax ne waa ji day fo, day kaf. Moussa loolu yaakaaroon.
Loolu la yaakaaroon leer na
Ma ne Moussa bul wax loolu de, gars yi seen dëgg lañ nekk de. Ñii fi mu toll nii yegg nañ niveau boo xam ne dafa jéggi dayoo. Ndax waa ji boo ko déglu rek te jàngoo muy rab la jox ngay enregistré, bu yàgg rek nga dugg ci musiba. Dafa mën a dóorantey wax, jël fii rab fii, jël fee, wax loo xam ne dara àndu ci. Léegi mu fexe fexe ba jël loolu def ko mbir ba mu bëgg mu doon, mu jox la ko. Dafa doy war. Defe ne yow boo ci concentré woo rek te jàngoo, bu soogaa boo bu la Yàlla dimbalul musiba am. Boo xoolee ndaw soosu, macha Allah, jàmbaar la. Ne 3 jours la déglu Mbacke Sakho, trois. Nee na mu sentir ni bëggam yonent Yàlla mat moom mab na. 3 jours. Xool en tant que ku lay jàngal alxuraan, nee na kaddu goo xam ne Yàllaa ngi ko jàlle ci yonent bi, mu la koy jàngal, loolu mooy dëgg. Te jàng bi mu la koy jàngal mooy boo commencé déglu ki taxoon Yàlla ki Yàlla jaar alxuraan moom dootoo ko bëggati. Ñu bëgg la gëm loolu muy dëgg. Koo xam ne Yàlla daf ñu ko def koo tagg ay yoon ne wan ne kooku yërmande la ngir xeet wi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, bil muminina raufur rahim, wa ma kaana Allahu muazibahum wa anta fihim, annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Yëpp Yàlla wax ko ci yoon bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ni kooku mooy kan. Wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu, dëgëral leen ko waaye weg leen ko. Wax ma la bëgg waaye weg leen ko. Yàlla dem ba sax ni bu fekkee seeni waajur ak seeni nangam yeeg nangam yi ngeen am moom ngeen gën a bëgg ko Yàlla ak yonentam, xaar leen ba Yàlla ñëw tëkku. Waa ànd ak loolu yëpp nit mën a effacer loolu yëpp, ñëw leen kooku moom bëgg ko bokkaal Yàlla. Léegi yow bu fekkee ni jàngo li ngay jàpp mooy yii, kon kay su ma bëggee maa ngi bokkaal Yàlla, te bokkaale ba bàkkaar bi gën a rëy, kon dootuma ko bëggati.
Léegi nag nga dugg ci musiba weddi Yàlla goo xam ne dafa jéggi dayo, mooy bañ yonent bi. Ndax boo ko bëggul rek mën na koo bañ. Naka la Yàlla yónnee yonent boobu indi njub goo xam ne Yàlla ne na fa in tutii'uuhu tahtadu, kii bala ko toppee di ngeen jub. Kooku Yàlla digal nga bañ ko.